Jënd ji ay soie, ñu jënd ay tissus wala yeneen commerce yoo xam ne peut-être sax Affaire produit cosmétique la.
Ñu ko fay def.
Parce que nee nañ la léegi Turquie Carrefour la. Xam nga tey bis boo jëlee Chine, Chine moo ëpp doole Turquie. Inde aussi parce que moo ko ëpp doole. Mais soo jëlee Turquie, lan moo tax gars yi bëgguñ mu intégrer au niveau de l'Union européenne? Parce que non seulement mbiru culture la, mais aussi jàpp nañ ne su Turquie ñëwee foofu noonu du seen avantage.
Économiquement dafay gën a am doole.
Économiquement day gën a am doole. Te loolu la ñuy sóoraale. Te Turquie dafa doon dëkk boo xam ne dañaa am indépendance si wàllu ñoom ni ñuy lekkee, ni ñuy solo, ni ñuy seen culture, ñoom lu ñuy dund, li ñu gëm la ñuy dund. Te modèle boobu noonu également le premier ministre di wër si ki nga xam ne tey moom mooy kii. Moo tax su ma déggee tey sànq gis ne ñenn ñi ñi waxoon ay poste naan xaw Sonko du gis Erdogan, du ko recevoir. Ma ne ñii ce sont des petits hommes, parce que yaa ngi gis sa réew, da nga koy bëgg bu la kenn gënal.
Wallaahi.
Sa réew bëgg bañ nit ki bu mu tax tey nga bëgg a yëkkati ay kàddu yoo xam ne da lay wóor ne kàddu yi nii yow Tegul fenn, da lay wàcce au lieu nga wax ñu lu am solo.
tegul fenn.
Mais ay sànq maa ngi dégg ñenn ñi si waa APR ñi naan gis nañ ko mu ngi tambaambaalu fële Turquie. Ma ne man je comprends plus man ban Sénégal laa nekk, ban dëgg laa nekk.
Léegi tam moom
Moom moment bi nga xam ne si la Sénégalais yi ñi ngi xubbi seen bët di gis li waa ji di liggéey, ci la waa ji muy liggéey. Waaye su liggéeyul woon ñooy toog fi ne ko waa ji liggéeyul. Waa ji est-ce que waa ji man moom këram gëj na fa fanaan? Tey da nga koy dégg fële, suba nga dégg ko fële, ginnaaw suba nga déggal ko fële.
Wallaahi.
Capp fii, capp fële, capp, parce que Sénégalais yaa ko yàqamti. Te Sénégalais ñoo ko fal.
Mooy challenge xale yi lundi.
Waaw. Dara bari parce que xam na yitte.
Pardon.
Parce que
Maa ngi déglu léegi seen point de presse, mais ree naa ba sonn. Non, ñii nan nañoo dee.
Maa ngi
Naka de am na ñuy dund safara fii si àdduna. Non.
Am na tey beneen photo bu ma gis ñenn ñi doon xeex démb di xuloo di ma ne wóoraa réew mi damay xëy rek.
Omar Youm nee na taxé nañ cigarette bi ak pari foot bi moom nee na.
Ak influenceur yi.
Nee na gars yi leen na leen dese, maanaam ñu taxé ngelaw bi. Nee na ab bakkanam bu rëy bi boobaa day defi ji chirurgie.
Dootul nooy yite de.
Bu ndaw.
Daaw li nga waxoon rek, gars yi dañuy dox Si yàgg am goiat.
Non. Bu ndaw nee na léegi nee na bu kii jaaree lundi fii mu jaar mardi, bu kii jaaree mercredi, lu ñuy di leen def de. Non ba billaay Ousmane dina leen rey. Ndeysaan, xoolal niveau bi wàcc na. Day xoolal te li ma si metti nag. Nga baal ma Matar, baal ma de.
Vas-y, vas-y.
Presse um Sénégal laay wax ak yéen. Nekk leen ay nit. Njiit bu mel nii mosoo leen koo am. Ngir Yàlla dama leen koo ñaan suba. Am leen suñuy kersa. Ngeen defal ñu une. Li xewee ci Turquie.
Wallaahi.
Parce que kii di la wax ay bakkan bu rëy fii, kii naan la yéen a ñu woon wax amuñu xam-xam. Kii naan la boo xefulee bu Diomaye woote maanaam conseil des ministres mu woote mercredi ak jeudi. Ngir Yàlla dañ leen koo ñaan suba, am leen suñu kersa rek.
Wax ñu.
Suba dañ leen koo ñaan, am leen suñu kersa. Bu jëree sax léegi ñun uni ñu fay leen suba. Ngir Yàlla pour ngeen am suñu kersa sax jar. Parce que mënoo gis ab visite bu ni mel ak la ñu nekk di toog di waxtaanee. Ngir Yàlla suba ngeen ñuy àndil ay Abdou mu ndaw, ay Pape Malick Ndour, ay ak Omar
Mais mais yow instant yi ñi falee si li nga xam ne moom mooy ku ji opposition bi. Maanaam journal yi Sénégal ñëpp xam nañ ñeen journal la. Es bi préparé nañ pour defal à la une gars yi laalal basan. Ah, parce que ñu ko moom daanaka ay actionnaire lañ ci biir parti APR. Xam nga Sénégal dañuy fàttali wax Ah.
Loolu fare na côté. Loolu fare na côté bu yàgg.
Fare na côté.
Moo tax ji nga xam nga tey seen génn bi lenn la rek mooy bëgg a divertir. Je te le jure, yow si laa yow laa fekk ngay déglu. Xam naa ne bëgg moo xam ma ne la ñii lu ñuy xamoo fooy tàmbalee fooy jeexee.
Wallaahi.
Amul information.
Te yaa ngi doon déglu.
Da ngay déglu doo xam yow loo si war a jàpp.
Dégg naa.
Omar Youm nee na bakkanam bu rëy bi suri lay mujjee ndax waa ji xam naa ne léegi mu taxé ngelaw bi. Non tellement.
Ay jesneer rek. Kenn xamul réew mi. Bu daal réew mi, dañ ko war a sangat.
Wallaahi.
Ak beneen waa ji taxawaale ji woon dégg gis naa ko Daaru Musi léegi. Ah, borom ki demoon Espagne.
Mooy ki topp yoon mbirum affaire.
Thierno Alassane Sall.
Gis naa ko léegi si benn kër sëriñ Touba, moom rek ak sëñ ba.
Fu mu dem, fu mu dem?
Ma nga woon Espagne de.
Am nga.
Ñëw na de, ñëw na, da ko waxul kenn. Gis naa ko Daaru Musi léegi muy ziar.
Moom teel na ñëwaat de.
Déet, te andiwul sëriñ bi.
Déedéet, ana information yu mu wuti woon?
Ah, moom la ñuy xaar.
Ah déedéet, Thierno moom sañul ñëw toog jàpp ñàmburam.
Lay sëñ si Thier ñëw na, Thier non.
Thier sañul ñëw
Non,
Thier dañ war a chirurgie nag.
ni def pata pataaral, loolu mënta ne.
non, non ñii
Thier dañ ko Thier dañ ko war a chirurgie nag.
Mais du ñu wax lan la wuti ji woon lu mu jëlee foofu.
non ñi non ñi bëggoon na non ñi bëgg naa ñu dissoudre seen parti bi, mais ñi ay comédien lañ tey bar nooy stress bi ma amoon. Non, booy wër ñu waye di rek jàppal ñii, non ñi waye di nañ.
Vidéo TikTok.
Non, je te
Barki Yàlla.
Non non non, Matar, lii moom Thierno sañu ko.
le non c'est ah, Thier ñëw na, xaaral ma war andi woon na Thier.
Thierno ñëw na.
Nañu bis may photo Thier bi waaye.
Thier kay maa la koy may léegi, ñuy xaar si moom sëriñ yow.
Te Thier moom daa teel.
Daa demoon boole ji, daa demoon boole ji.
Ah ah,
Thier du samedi la dem wala?
Waaw, samedi la, daa demoon boole ji.
billaay Thier ñëw na de kay, Thier ñëw na.
Thier mercredi.
Moom
Ñu naan Thier na ñëw na, Thier dikk na.
Amady mooy ñëw.
Ah, Thier tamit. Thier wax na loo fa jëlee.
Waa jee moo gëj a feeñ, waa ji su ginnaaw na la Antoine.
Xoola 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 liira.
Waaye ah, mi ngi nii toog de. Thierno Alassane Sall chez le Khalifa Darou Khoudoss sëñ Ahmadou Mokhtar Mbacké.
Baa ngi jaare ji sëñ bi doo ñu wax li ñu andil.
Xam naa mu layam layam am ko sëñ Mbàkke Mbàkke sëñ bi.
Ah, Thier ñëw na de. Waa Thier duñu wax lu mu wuti, lu mu jëlee fële.
Awal commentaire bi.
Ah voilà, moom sama téléphone naa jàpp.
Mu ne ko après le tourisme bancaire, place au tourisme religieux. Booy si moom ñoo baaxul, boo leen lay tontu.
Affaire bancaire. J'espère qu'il nous a apporté les résultats bancaires.
Thierno ñu ngi lay nuyu.
Non non non, je te le jure laa lay waatil ni xoolal.
Daaw Thierno ñu ngi lay nuyu.
Noo ñi bu ñu amoon si réew mi du baax.
Mbiru ASER. Hey
Ñi
Ah, Thier wax na lu mu demee waay.
Thierno. Mais lii xam nga la leen dur rek.
voilà
Leen day wane ne ñoom fi ñuy xalaatee sénégalais yi weesu nañ foofu.
Dépasse nañ foofu bu yàgg.
voilà ngeen baal ma, xoola xoola déggal ki
Maanaam ñoom li daal waxoon.
Dem na Chine, bu mu fa jógee moom mu dem Chine. Président dem na Turquie, mu dem Turquie. Avant boobu président demoon na Côte d'Ivoire, mu dem Côte d'Ivoire. Xam naa nag lenn rek a ci des, conseil des ministres mu woote ko mercredi, mu woote alxames conseil des ministres, waaye bu boobaa dina xam ne ci.
Yi ngeen la Abdou.
ar ji Ahmada non dégg
Daal baat yi boobu.
dégg.
Taxe ñiy tux cigarette, taxe ñiy def jeu. Léegi nag benn rek moo fi des, taxe l'air, comme ça booy nooyi da ngay fay. Man mi sama bakkan bu rëy bi moom xam naa damay def chirurgie.
Ah, kon xam nga daal nañu dugg suñuy sujet ngir Yàlla balaa ñu ñuy divertir. Ñii noo ñii bu ñu amul, noo ñii billaay bu ñu amoon si réew mi du baax. Noo ñii ñooy bulu naa dëgg dëgg dëgg.
Ñoom dañuy dëggal booy di fo.
Ah ah, non, nañu dem.
Dañuy dëggal booy di fo. Barki Sëriñ Tuuba.
Am nañ benn am solo nag sérieux, parce que tey moom stress bi moom ñi yàq nañ. Mais sérieux yéen, non sans blague, ñii ñooy kujje.
Faible. Réew mi si boppam ñii ñoo war a noppi. Ab borom bakkan naan damay dem suri sama bakkan bu réer.
Keneen kii moom nee na la, nee na sëñ bi, nee na sëñ bi xam naa ne dégg nga sama coow wi, sama coow li.
Sama coow li.
Tayru moom yokk na boppam niveau de Thierno nga togg sëñ bi naan ko dégg nga sama coow li. Waaw, maanaam ba pare ne sëñ bi maanaam élection yi si ñun lay mujj rek. Sëñ Bas ne ko, sëñ Bas ne ko six et neuf
Dëkk bi suñu ne mujj.
Six et neuf, waaw.
ñu fi jógee woon yow ak ñoom a yem.
Sëñ Bas dafa am fulla, da leen leeralal. Nee na leen six et neuf. Ñii six lañ, ñii neuf lañ.
Non.
C'est là ñu continuer dem suñuy sujet.
Thierno ñëw na.
Ah,
Thierno ñëw na.
tourisme la nekk di def.
Tourisme religieux.
Man Thierno bi daal ñor na ma de. Thierno dul def conférence wala mu bind wax lu mu fa jëlee.
Kan moo découvrir woon Amérique?
Est-ce que kër maamu Thierno sax.
Ah,
Daal daal waa ngay def. Daal yaa ngi yàq sama émission daal.
Damay laaj kan moo découvrir woon Amérique?
Daaro jàpp ci.
Kan moo njëkkoon ñëw Afrique?
Daaro di.
Maamu Thierno.
Déedéet, jàpp déedéet déedéet. Non, pourtant dama bëgg xam kan moo découvrir woon Amérique, nañ ma jàppale waaye.
Mais maa am la.
Thierno, fi ñu toll nii busol la yor ak bato di
Lu wax lu ko neex.
Xëy na Jean Michel bu génnee tamit dina wax Thierno résultat yu ma.
Du ko du.
Ah, tey day génn aussi.
Ah, nañu jàll, maa ngi jégalu, maa ngi leen di ñi boo leen toppee dañ leen divertir sax. Waa Christophe Colomb.
Neen Christophe Colomb.
Mais
Colomb a ngi nii, Thierno Christophe Colomb.
Thierno Colomb.
Dem na découvrir yi Espagne, léegi kër sëriñ yi la dem.
Mais nanu wax lan la fa jëlee.
Ok, merci beaucoup Amadou Ka.
Man lu mu fa jëlee, man moo ma yitteel.
Merci beaucoup Christophe Colomb, moom laa doon laajte, Thierno Christophe Colomb.
Xam naa ne moom Sonko moom dina rey nit rek.
C'est-à-dire day caaxaan. Waa ji bu ñu nekkee fii du ñu exister. Bu waa ji génnee du ñu exister. Politiquement waa ji rey na leen, c'est fini, c'est fini. Loo leen defar bu ñëwee Touba yàqu ko. Yéemaam fi ñu toll nii.
Dem di boole.
Fi ñu toll nii Ousmane nekku fi. Ay gars yi, maanaam waa kër Ousmane, njaboot bee fi ne, te njaboot bi fi ñu toll nii tax na mënoo leen fee.
Ñi di dem di boole, ñii di ànd di photo wu. En tout cas loolu lii moom day wan que ñoom dañaa feewul rek.
Wallaahi.
Waaw, parce que réew mi nga xam ne ñi ngi waxtaanee plan de redressement économique, ñëpp di si wax. Dem nañ sax ba sëriñ si ñu ngi commencé waxtaan si redressement bi, naan plan bi redressement bi. Parce que soo xoolee communiqué bi nga xam ne waa Touba ñu ngi koy fësal, day def nañ si baat bi, maanaam xam ne réew mi fi la toll. Yow ngay waxtaanee ay jasneer rek, mbaxanaak mu ngi dem ak Diomaye lay concurrence la conseil des ministres yu ñàkk kenn.
Doo comprendre sax.
Ceer na de.
Ñi daal si la.
Yàlla baax na.
Di nit.
Alors Daouda. Keroog dafa am kàddu gu Amadou Ba yëkkati fële ca Seneweb, mu jur coow, mooy li nga xam ne nag moo di l'extinction de l'action publique bu fekkee dafa am kenn ku ñàkk bakkanam. Mu jur coow, mu jur polémique, ñu si bëri naan nan la ñuy demee bay topp nit ci biir bàmmeelam. Tey Amadou Ba dikkaat naan: "Je reviendrai sur la réflexion de récupérer les deniers publics détournés par le gestionnaire décès avant la fin de la procédure judiciaire. Beaucoup de pays, de même que la jurisprudence, ont aménagé une pareille possibilité de concilier juridiquement l'extinction normale de l'action publique et"